Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Weesuwul Wally dëgg la, bu dul dara am na ay nit te nit ñi bëgg nañ ko, mais Wally amul entourage. Man su ma doon Wally démb, fiñ ma yéegalee du ma fa yéegee, fiñ ma dugalee du ma fa duggee, niñ ma dugalee du ma fa duggee, ñañ ma booleel seen ma ñëw taxaw ak Youssou Ndour du ma ko def. Wally démb il a être humilié. Dañ ko wan ni kii mooy sa papa, dañ ko wan ni musique kii mooy patron bi. Dama leen di wax ci commencement ba fin, ba fi ko Youssou Ndour di jëlee di ko yóbbu yëpp, Youssou nga koy wan àdduna, Youssou nga koy jël di dox ak moom pour wan ko public bi, pour wan ne ko man sa baay laa, respecte ma. Mais côté boobu Wally nante la, dafa dem ba ci digg bi arrêté taxaw, nanguwul dox dem ba ci public bi, parce que xam na ni li mu gis foofu musu ko gis ci àddunaam bi mu dalee way ba tey. Moo tax loo def nit rek Yàlla dina la ko fay. Li mu def mbay si ak ñoom xaali mbay ak kërëng kërëng, loolu la ko Yàlla fay démb. Ba pare dañ ko wan ni nit da ngay dem fu ñu la woo, parce que Wally xam nga day teg xel yenn saa yi, dañuy waxante dëgg. Day gis nit tëgg programme bu mag mu bëgg a ñëw humilier la, jël sa mbooloo. Loolu boo koy def da nga koy def ci ay Sidi Diop ak ñooñu mu jàll, mais pas Youssou Ndour. Youssou c'est un icône, kenn mënu koo nax ci ay way. Da ngeen mës a gis Wally dem soirée Youssou Ndour wala fenn, du ko café, mais démb xam naa nit ñee ko ci dugal, mais dañu ko humilier. Benn Bouba Ndour, Wally buy yéeg, Wally moom chef de chaîne la, Wally top la Sénégal, ñëpp ko bëgg. Wally buy yéeg, bu fekkee am na benn gëdd bu mu am foofu, moom kese moo war a yéeg jàkkaarloog Youssou Ndour, te dañoo ray yéegam. Xam nga gars yi dañoo muus. Xam nga Wally tey bu ñëwoon rek moom nii kese rek, kenn néew fa, Youssou Ndour di way ba ci digg bi rek Wally dugg ci public bi day xar, parce que sénégalais moo mel noonu, bëgg lu nice. Te Wally bu ñëwee bett Youssou Ndour foofu, wala Youssou Ndour lancé ko, waa Youssou Ndour bu lancé woon si Youssou, xoolal Sidi Diop bu gën a ndaw, Youssou Ndour saa yu ko lancé Sidi Diop toj seen bi, bu dugg see rek waa gudul jeex. Mais Wally daa yéeg démb, benn yuuxu laa fa dégg, jeex na, parce que on l'a humilié. Benn Wally war na yéeg ci kaw seenu Sidi Diop, ci kaw seenu Youssou Ndour, daja faak ay baxaw, daja faak ay fecckat, daja faak ku ne, ñu taxaw ñoom ñëpp ak Youssou Ndour. Youssou Ndour wala regarder ñoom ñëpp, Wally dugg see foofu, c'est pas normal, parce que dafa ñëw fu ñu ko woowul. Benn ñaar, mu ñëw taxaw, Bouba Ndour di ko naan ko gaawal gaawal gaawal. Loolu du roolu Wally. Bu dee moom c'est un boss bi muy woote ci kaw seenam, bu dee moom c'est un champion bu muy wone ci kaw seenam, c'est pas normal muy ñëw taxaw, Bouba Ndour naan ko gaawal gaawal gaawal, ñëw ñëw ñëw. Loolu du yoon. Wally pour man dañ ko war a présenter. Youssou Ndour dafa waroon def lancement, Youssou Ndour dafa waroon def ne ah gars yi, comme ni muy defal ñëpp, ah gars yi, sama doom, sama xarit, sama frère, sama doomu rakk, sama doomu frère dikk na, Wally Ballago Seck ak yant coow li ne kur ñi waxu ko def ay affaire kërti kërti jërëjëf, benn une minute boo xam ne kenn du arrêt. Youssou daw accueilli ko, loolu moo ko fa doon may coow. Mais pas mu ñëw taxaw ca ruq ba, ñu indi ay baxaw ak ku ne ñu indi ko foofu, 10 personnes yoo xam ne taxaw nañu ak Youssou Ndour, Youssou Ndour di way xool géej, ñu ne Wally ñëwal def surprise.
Parce que dafa ñëw fuñ ko woowul, parce que dafa ñëwoon bëgg a xoolaale public gu Youssou Ndour pour def leen sentimental yooyu muy def. Dafa am fu muy dox, waaye am na fu mu dul dox. Youssou Ndour, il a du entourage, te xam nañ ni buñ joxee Wally genre lancement boobu, bu ñëwee dafay toj. Te jour boobu jouru Youssou la. Li lay wax ñoom Sidi Diop chaque jour, mais on m'entend pas. On m'entend pas. Dañuy jàpp ni Boucher dafa soxor, dafa lii. Je ne suis pas méchant, je suis un homme généreux, mais je dis la vérité parce que vous me donnez rien. Ba may doon kaana doonu leen kaana, ba may joobal sama bopp di ko lijjanti. Man ci li ma Yàlla may, mayu ko kenn ci yéen. Li ma Yàlla may, mayu ko mbindeef ci yéen. Li ma liggéeyal sama bopp, lenn rek ngeen ma ëppalee kese dong, mooy baat bu neex mën a way, mais du dara. Bu dee kër am naa ko, am ngeen ko. Bu dee oto am ngeen ko, am naa ko. Bu dee njaboot am nañ ko, am naa ko. Te am naa lu ma am loo leen amul, mooy aw ma fenn sens interdit, du ma ñaan tubaab visa man. Kon amoo leen loolu may jaay, mais dëgg gi day neex. Youssou Ndour démb, bu dee Wally Seck boss la woon ba bu dee moom considéré na Wally Seck comme boss, Wally Seck moom considéré boppam comme boss, du noonu la war a ñëwee kaw seenu Youssou Ndour. On lui doit lancer comme les autres. Ah, gars yi ne tekk son bi. Sama doom, sama xarit, sama rakk ñëw na. Kan la? Wee nit ñi di yuux, kan la? Wally Ballago. Mu daw ñëw, coow na kur, Wally daw def ay 100 mètres, kirti kirti foofu yëngu. Loolu moo doon buzz, loolu moo doon respect ci Wally. Mais dafa dem fuñ ko wowul. Benn mooy yooyu muy defal ñoom fii di Jóob ak yooyu muy jàll, bii du jàll parce que il a du entourage. Bouba Ndour xale lan bëgg magam, respecté ko, téye scène bi, gérer ko. Même Wally buñ ko invité wul woon mu ñëw noonu surprise, lépp lu ñuy programme ci suuf la waroon doon. Boobu moo waroon dem ci Youssou Ndour ni ko yu Wally ñëw na, lancé ko. Mais ni Wally yégee, c'est du humiliation. Léegi won lañ na ni sa scène yaa fay patron, waaye scène bi doo fi patron. Dëgg rek, saaga ma, xeexal ak man, xuloo, c'est du humiliation. Lim doon def ay mbay seeg ñoom gaay yi ñi muy def kaw seenam, noonu lañ ko def démb. Moo tax Yàlla day àtte tey, du bàyyi bu suba. Benn ñaar bi Wally ñëwee lay woon ni Wally bu wayul kaw seenam du way fenn. Kon dafa war a respecter ñi nga xam ni tey ñoo koy tëggal wala di ko musical, ndax Wally benn instrumental rek la mën a waye, mooy instrumental Mbay Si, instrumental Benjamin, instrumental Seex moomu malien bi ak Papis Ndiaye ak ñooñu ñoo ko sagal. Kon il doit du respect ces gens-là. Ban seen ngeen mës a gis Wally mu dem fa way benn 30 secondes? Dafa muus, boo xamee ni fii baaxul day ñëw yuuxu benn yuuxu rek bàyyi. Démb xool leen ko, kenn xamul lu mu way parce que instrumental professionnel la nekk. Fi ba pare fi ñu ko dugalee baaral musique. Non, waa kër Youssou Ndour du ñuy nit. Barke Seydina Muhammad, gis nga Wally bu continué woon way, bu yuuxul woon benn yuuxu rek ne sama papa, continué di way, billaahi wallaahi tallaahi, jour boobu ngeen di bàyyi seetaani Wally ci àddina. Fan la tëjal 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 nga ma may waxtu. Yaa ngi dégg gars yi dañoo xam nga tey artiste buy yéeg ci kaw musicien, artiste yëpp la nag, bu ñuy yéeg di bëf ci kaw musicien seenu jàmbur, dañuy bàyyi ba deuxième tour bi, maanaam deuxième partie bi, ndax way wu ne daa am première partie ak deuxième partie, te pour nga nekk ci kaw way bi foog nga xaar ba deuxième partie nga ñëw bëf ak musicien bi. Mais gars yi dañoo bàyyi ba Youssou Ndour commencé rek, nangu ndogal li, xawma nangu ndogal li, jaga jaga la rek ñu indi Wally, parce que loolu commencement son bi la première partie la, moo tax Wally réer.
Mais buñ bàyyi woon ba deuxième partie bu am xumbal ak yooyu, loolu artiste boo munta way sax, boo doonee Ouzin Keita sax, boo ñëwee di nga fa way, parce que son bi day gaaw, di nga fa nekk sax naan ko jaaraat bala nga naan tàccu leen, tàccu leen, ay ca leen, ay ca leen, yuba leen, yuba leen, loolu da nga ciy nekk. Mais dañu bàyyi ba Youssou Ndour dugg ci son bi rek ñu dugal ko. Humiliation totale, parce que ñu ngi koy wan ni kii waykat la, wayantuwul, boo bëfeek moom dalay rey. Benn mu ñëw yuuxu benn yuuxu pare di lox, bi mu paree ci la ko Youssou Ndour wan ni je suis ton papa, kaay jàpp loxoom ne ko nañ dem ci public bi, xëcc ko. Loolu yëpp ay pexe la, loolu yëpp wan la ni yow da nga war a xam ni liggéey dafa am solo. Mu du moom kese nag, artiste su Sénégal yëpp laay waxal. Gis nga ku ci liggéeyul ne fi di dof doflu, billaahi wallaahi tallaahi, foo dem dinañ la humilier ci àddina. Youssou Ndour way naa ku ne, dem na fu ne, bëf naa ku ne, seeti na ku ne, dil na ku ne, parce que il a travaillé, il n'a pas bavard. Mu xëcc Wally nante la nag côté boobu moom Wally, je suis parfaitement raison, parfaitement d'accord avec lui. Youssou da koo indi xëcc ko ba ci digg scène bi, di ko indi cat bi rek noonu, di ko wan public bi. Youssou Ndour bi mu xoolal, xool leen bu baax, xoolaat leen image yi. Youssou Ndour mi ngi jàkkaarloog Wally naan ko nii, c'est gisoo leen ko xanaa di way naan ko nii. Loolu mooy xoolal lii. Nit da ngay dem fu ñu la woo, bul foog ni foo dem rek di nga jël public gu jàmbur. Youssou Ndour public am ay jënd lañ de, kooku kenn mënta jël public am. Yi ngay def ay Sidi Diop lay dem muy jàll, ay ñoom Kéba Seck muy jàll ak yooyu, ak ay VJ. Mais pas Youssou.